Mbokki, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne ni yéenay seetaan seen télévision Touba Média, mu lëkkaloo ak seen site internet bi di alazhartouba.com. Ñu nekk tey ci barab bu sell bi di Ndaam. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci xutba yu am solo yi nga xam ne ni day am waxtu wu nekk ci barab bi nga xam ne taarixam mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Keroog ba muy dem gànnaar, fii la jaar jullee fi tàkkusaan. Cheikh Mamadou Mourtada, yàlla nañu ko yàlla fayal, def ko juma di ko jiite nag diir bu yàgg, ndax ginnaaw jumaay Touba fii la njëkk a jullee juma ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada yeesalaat juma ji nga xam ne tey Serigne Mamor Mbacké mooy imam ji, waaye ay yitteem ak liggéey bu yaatu bi nga xam ne ni mu ngi koy liggéey à travers le Sénégal et le monde entier. Serigne Mbacké Abdourahmane nag mi ci xam-xam bu rafet bi di ko wuuti ci liggéey boobu, di ko def ci anam bu mucc ayib nag, ba Serigne Mamor ci boppam rafetlu ko fii ajuma joo xam ne nii ndax saa bu teewee ci dëkk bi moo koy jiite. Ñu ànd ak yéen rek teewlu li nga xam ne moom lañ leen jëlalee fii ci ajuma ji ci jumaay Ndaam Daaru Alimul Xabiir.
Xayril faatixiina wa axkamil xaakimiin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursaliin mawlaana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baad, fa inna al imaan alsaxiix alkaamil ayuha al ixwatu almuminuun yaqtadi min almuslimi an yakuna munqaadan wa mustasliman li xukmi llahi taala wa qadaa'ihi fi kulli xarakaatihi wa sakanaatihi, muxtakiman ila sharcihi jalla wa ala fi ma yasduru anhu min amalin aw muamala, gayra anna hunaka janiban yatasaahalu wa yatagaafalu fihi kathiru min annaas wa yuhmiluhu tamaman axaruuna minhum ala ahamiyatihi wa xuturatihi fi xayaati almar'i fi dunya wal axira, ala wa huwa almirath, taqsimu tarikati almayit alladi tawallahu taala bi nafsihi walam yakilhu li malakin muqarrabin wala li nabiyin mursal, bal bayyanahu fi kitaabihi alaziz bayaanan la xaajata maahu ila ta'wil, wa huwa amrun taabudi yajibu an yataamala maahu almuslimuuna ala annahu amrun ilahi wa xukmun rabbani la yuqaabalu illa bissamci wa taa. Wa maa dalik faqad akkada lana alwaaqi anna biwujudi man yufaddiluuna al-i'raad an hada alsharci alilahi alxakim alaadil fi hada al-amr ila qawaanina wadciyatin muxaalifatin lahu fi qalbihi wa qaalabihi, wa hum mimman yaddacuuna alintimaa ila hada addiin alxanif alladi huwa alislaam. Kama anna hunaka aydan man yujadu axaruuna min ahli almilla yusii'uuna altacaamula maca alsharc fi hadihi alqadiya, fa yatazaaharuuna biltaqayudi bihi waliltizaami lah, walxaqiqatu annahum yuxaalifuunahu fi lkathiri in lam yakun fi lakthar. Fa ala haulaai jamian an yaclamuu anna ma yafcaluunahu fusuuqun wa zulm, wa inna ashadda zulmi wa axtarahu an yazlima al insaanu axaahu al insaan. Fattaqu llaha ayuha al ixwa wajtanibu zulma kulla fa innahu zulumaatun yowma alqiyaama. Mbokk yi, ñi ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ne jullit, baatub muslim biñ koy tudde mooy ku wommatu, wommatu ci atte yàlla yi ak ndigalam yi. Li yàlla atte ci yow dogal ko mu neex la nga nangu ko, looy atte ci sa mbir, sa jëfi bopp wala nga di ko jëflante nit ñi, nga delloo ko ci sa borom. Loolu mooy li war ab jullit, moo tax ñu indi ko ci kaw suuf si. Jullit bu ne war koy xam, di ko dund, lépp lu muy yëngu mu di ko tënk ci loolu suñu borom bëgg, ndax yàlla noppiwul ci dara. Lépp lu war nit ki ci jëflanteem, ci jëfam, yàlla wan na ko ca yoonu war a jaar. Moom tax mu waxoon ne alxuraan day gindee jëme ci li gën a jub, li gën a jub ci lépp. Mu am nag mbir moo xam ne dañ koy dund ci sunu biir, waaye ñu bari ci ñunu léeg-léeg ñu sàggan ca wala ñu ñàkk koo bàyyi xel, te muy lu am solo loo xam ne la cay topp mën naa lor nit ki fii ci àdduna ak àllaaxira, te mooy mbirum miiraas. Ñu bari ci noonu danay xew ci suñu biir, Muy demee noo xam ne day mel ne bàyyi wuñ ca xel li lislaam bëggoon ñu bàyyi ko xel. Am na ci nit ñoo xam ne dañoo taamu bàyyi fi li Yàlla santaane dem di miraas lu feneen, yeneen këri attewukaay yoo xam ne tënkuwuñ ci lislaam, tënkuwuñ ci diine. Boo demee ci ay aada ak yeneen lañ lay atte, waaye mu mel ne am na ñoo xam ne ñoom loolu moo leen gënal. Saa bu ñu amee lu mel noonu foofu lañ koy yóbbu, lam leen atte da leen di neex ñu wéy ci, ku leen woo ci leneen ñu gàntu mbaa ñu wax sax leneen. Am ñoo xam ne nag danañ wane ne ci lislaam lañ ko tënk, danañ wooye koo xam ne ci tur lislaam lay ñëw, waaye la ëpp ci na muy demee nag bu jeexee danañ yëg ne wuute nañ ci ak lislaam ci anam yu bari bu dul anam yi ci ëpp it. Yooyu yëpp nag mbokk yi, kon jullit bu ne war naa xam ne lu ci ne njuumte la, ndax saa bu miraas ñàkkee jaar yoon tooñ am na, te tooñ Yàlla da koy tere, rawatina tooñ goo xam ne ci sa mbokkum nit la jëm. Nit dana tooñ boromam, di tooñ boppam, di tooñ moroomu jaamam. Ñett yëpp Yàlla la Yàlla tere, waaye gi ci gën a doy waar mooy tooñ sa moroomu jaam, ndax Yàlla yërmandeem yaatu na, yowmal xiyaam mën naa bañ a topp kenn. Nit ki bu tooñee boppam la muy lor moom la koy wàññi fii ci àdduna ñaare. Tooñ sa moroom nag du jeex, ndax bu ngeen faatoo te yéwénoowu leen, bu yomal xiyaamee faaw nga fay ko. Loolu moo tax muy lu mat a bàyyi xel, lu mat a san di teewlu. Te yonent bi alayhi salaam waxoon nañu ne tooñ ay lëndëm la bu yomal xiyaamee. Ci miraas nag am na ay anam yu bari yoo xam ne mat nay bàyyi xel, te jullit yu bari duñ ko bàyyi xel. Bi ci njëkk mooy ab jullit day bàyyi xel ëllëg, day bàyyi xel ne dana faatu. Moo tax lislaam santaane dénkaane. Am na lu ñu tuddee wasiya, dana nekk bu war, dana nekk lu ñu sob. Bi war mooy ab jullit balaa faatu war naa bind bàyyi àq yi mu ameel ak yi ñu ko ameel, ba bu ginnaaw bu ñu ko yéwénal mu jàppandi, moo xam ne kat àq yii maa ko moom, ameel nañ ma ko, ñéema ko ameel, lii man maa ko ameel ñeneen. Loolu dana tax lijjanti ginnaawam yomb. Dana tax léeg-léeg ku ñëw ne maa moom lii wala séqoon na moom lii te wérut, ñu xam ne wérut, ndax day fekk la mu war a bind bind na ko. Waaye bari na lu ñuy gis nit faatu, ñu bari ñëw réclamer ay yëf, kenn du ko mën a dëggal, kenn du ko mën a weddi, muy loo xam ne lijjanti ko du yomb mbokk yi. Kon jullit day bàyyi xel ne faatu dana ñëw, mu bind li ko war, àq yu mu ameel nit ñi mu leer naññ ak yi mu ameel nit ñi. Su ko mënee wutali seere sax mu wutal koy seere, ba su faatoo ginnaawam lijjanti yomb, ba du yóbbaale àq, waaye du fi bàyyi àq yoo xam da koy topp ñeneen. Bi ci des it am na ci yoo xam ne day xew ci biir miraas, ñëw ay nit di leen miraas loo, di leen xaymaloo ay bagaas, njuumte yu bari da ciy am. Lu jar 10 ñu xaymaa ko 5, luy jar 1000 ñu xaymaa ko 200, wala luy jar 1000 ñu xaymaa ko 30,000 wala 20,000, yooyu yëpp ay tooñ la. Ndax saa bu ñu xaymaa ba noppi ci biir njaboot gi lañ koy jaay. Boo wàññee li ngay xayma ngir ne njaboot gi ci la jëm, ka ko jënd rek moom nga wàññil, ña ci des nga tooñ leen. Soo yokkee it noonu, lor nga ka ko jënd, jariñ ñi ci des. Loolu lépp mën naa moytu. Moo tax Sëriñ Bakki Buso daan na wax ne ci miraas rek lay gisee alal joo xam ne nit du ca lekk du ca naan ba noppi ñu mbugal ko ci. Mooy nit ki koy def di miraas di xayma xayma yu jaarut yoon, na bàyyi xel ne tooñ nga ci am moo ko gàdd. Kon lu ma ta bàyyi xel la. Te ñu bari ci ñun dañu baaxoo mbir mi alali miraas rek la, nañ ko woyofal nu mu gën a woyofe, te bàyyi wuñ xel ne li ngay xayma di ko jaay kenn ci njaboot gi nga ko jox, kon moom rek nga wàññi. Loolu mbokk yi ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel la bu ñu bëggee sunu diina rafet. Bi ci des it li gën ci miraas, bu nit faatoo te lépp yemb nañ ko daal di miraas mu jeex, kenn ko di jot ak xam. Yeexe ko yenn yeexe gi ay weer wala ay at ci lu dul sabab. Léeg-léeg ngànt am koo xam ne lam bàyyi leerut wala dajewut ñu di ko lijjanti, waaye lu lépp yembee lépp leer la gën mooy jërutu xaar benn bis. Ndax bis bu ñu xaar rek day mel ne ñeneen ñooy jariñoo loola, ña ci des ñàkk. Ndax léeg-léeg nit bàyyi fi alal joo xam ne ñenn na ca nekk, ña ci des gisuñ ko. Su boobaa loolu la muy jur mooy ñenn nay jariñoo, ña ci des di loru. Loolu it tooñ la goo xam ne mat naa bàyyi xel baax a baax. Bi ci des it léeg-léeg ay bor am ci, ñu séddale ne diw yaay topp yaay teggi diw, duñ ko bind, duñ wax nuñ koy joxee, ñuy toog at léeg-léeg ba mu yàgg ñenn faatu sax te kenn du ko lijjanti. Mbokk yi loolu ak tooñ la it. Bor yooyu nañu bàyyi xel ne ku amee bor ci miraas bor la, bind ko wutal ko àpp, góorgóorlu jëm koo fay. Bu ko defee sa ginnaaw rafet, ña nga séqal mën a rafet. Waaye am na it nag yeneen yoo xam ne bàyyiwuñ ko xel, moo di ne jox nit ku wërta donn ñu donn la. Daa dem ci miraas it ñoo xam ne waruñoo donn. Nit dana judd ci anam goo xam ne du anamu yoon, donte bàyyam nee na moo ko jur, loolu ay waxama, waaye lislaam xamut jooju doom. Kooku it wërta donn ci miraas. Te dana di am nag ñoo xam ne dañuy wax ne Nangu woon na ko, kon nañ ko jox ab cër. Kooku na bàyyi xel moom ne nit ku ñëw ci àdduna ci anam goo xam ne jarul yoon, moom yoonam newu ci xëy na, waaye suñ ko joxee alal ju moomul nag, bu ko lekkee loolu bàkkaar la boo xam ne moo ko fàggu. Kon doy na góor a góorgóorlu xam ne ñëw nga ci àdduna ci anam gu jarul yoon, waaye boole ci nag lekk alal ju lewut, ñu jox la alal ji nga tëdd ci ne alali ki ko moom moo la jur, donte jur la ci yoon, waaye sañ nga ko lekk, loolu njuumte la. Ku ci nattu am nattu bu mel noonu na xam ne Yàllaa ko ko nattoo, waaye alal jooju door wala newu ci luñ ko ca mayut wur ca am. Yooyu yi ñu war a bàyyi xel la, mbokk yi. Naka noonu dana di xewit bu nit faatoo, dëj baag yi ca xew yépp ci alal ji lañuy jël. Mbokk yi, nit bu xasee faatu, dépasse ak i fere wàcc na ko. Benn dërëm waru suñ ko jër ci alal ji di ko dugal ci ab dëj mbaa leneen. Njaboot gi suñu bëggee dajal seen ki faatu, nañ dajale seen alal saraxe joxe ci la ñuy def. Amma alal ji mu fi bàyyi moom, njaboot gee ko moom te seddooguñ ko. Kon kenn waru ko jël di ko ne dañ koy dajale. Léeg-léeg nga dem ci barab ñu wax ne bàyyi woon na fi nangam ak nangam, waaye moom lañ def ci dëj ba, jox nañ ci, def nañ ci lii, léegi alal ji jeex na. Ba ci sax jigéen ñi muuru, dundal leen waratut ki faatu. Keroog ba mu faatoo la dépasse am dagg moom. Kon ñooñee seeni njaboot wala ñeneen ñoo leen war a dundal, waaye moom mi doon yoroon leen ba génn àdduna moom dépasse wàcc na. Kon wari sut a génn ci lim fi bàyyi ne nañ fi bàyyi luñ leen di dundale, ndax mbooloo ko bokk te tolloole wuñ ci. Loolu yëpp ay xew lay wax ne mbokk yi mi ngi xew ci suñu biir, baax nañu di ko bàyyi te di ko sóoraale te moytu di bàyyi xel bis bi nga xam ne suñu borom nee na su agsee yéen ñëpp da ngeen dellu si man, te kenn ku nekk la nga fàggu dinaa la ko fay. Yàlla nee na foobaa kenn du tooñ kenn, lu waaye gis na xam ne moo ko def. Yàlla nu Yàlla dimbali bañ tegu ci yoon. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Fa inna lil muxaalafati fi lmirathi mazahira adida ayuha al ixwatu almuminun, minha tarku alwasiya alwajiba allati tatadammanu bayana ma lilmayiti wa ma alayhi min xuquq, wa minha suu taqwim aw adamu diqatihi fi lmumtalakat alayniya, wa minha taxiru altaqsimi li shuhurin aw sanawat biduni udrin maqbul mimma yuaddi ila istiglaali albacdi litarika, wa minha altasaa'ulu fi dduyuni almutarattibati ala dimami bacdi alwarasa bila taxdidi mawcidin wala bayaani kayfiyati daf, wa minha tawriisu man la yastaxiquuna min alawlaadi gayri alsharciina wa naxwihim, wa minha axdu nafaqaati almatami wa naxwihi min altarika. Kullu hadihi wa gayruha kathir muxaalafatun taxdusu amaama annaas, walgaribu fi lamr annaha muxaalafatun yartakibuha gaaliban unaasun yusafuuna bil ilmi aw al imaama. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ibadallah, wattaqu yawman turjauna fihi ila allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allahuma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal asyan waj'alna min arrashidin, wasluk bina nahja rushdin wakfina zalala watrud lana aljinna wa shaytaan yallahu, wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamiil muminin, fastaghfiruhu min kulli danbin wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim.
أحببت.